Doo say sound yaa ngi def mixé, mais boo amoon ñu la jàppale tamit pour mixé bi, gars yi gën a mën a cons affaire bi génn da ciy cool quoi, parce que talent bi mu ngi fi, lépp ngi fi, rap bi, mais jàppale bi moo des quoi. Noonu la demee, job rek, incha Allah dina cool. Yow moom bàyyi grand frère bu baax nga, mooy loolu.
Donc Omzo, dañ lay bàyyi nga may nu quelques minutes de freestyle.
Yeah, maa la man de, maa la man de, jërul signature. Kaa ñu tegu si bit bi, ñeme woode bit si dangaa tiir. Alma maag ma cok ko, xanaa xamoo man de dama xiif. Soo bi dafa xees te kaana laa de terew ma ko piis. Jo moo ñu ñor de, ñoo ngi fay de te lu ñu tegi diil yow sab.
Merci beaucoup Omzo, freestyle bi neex na. Kon xaw ma ne woon sax nii nga amee talent quoi.
Noonu la demee, ñun moom bàyyi dañuy job rek, luñ job dañ koy xeeb quoi, parce que li ñu ñor mooy nekk si kaw, ñu ñuy dégg fi ñuy dégg gaa yëpp. Gaa yi tamit ñëpp ñëpp xaat koo ci teg da ngay foog ni kii moo gën a aay morom bi quoi. Parce que man moom maa ngi fi, mais dama teewal gaa yi nii rek, mais du dara, gaa yi ñoo ma gën a aay.
Si. Mais bu ma déggee ni nga waxee sa freestyle, dafa mel ni dafa am koy waxal quoi.
Waaw, gis nga ñun moom chaque jour c'est que rap Galsen bi, boo bëggee nekk si kaw foog nga bind say sound yoo xam ne da ngay mel ni ku def classe pour gars yi di ko mën a cons, parce que yooyu instant ñun li ñuy rabe mooy dañuy xool ni rap Galsen toll fi mu toll, foofu la ñuy bind quoi. Ñun bàyyiwuñ dara, bu nekkee sound lova moo ne si ak si instant bi, loolu la ñuy def. Bu nekkee hardcore, loolu dañuy hardcore, bu nekkee underline, loolu la ñuy def. Moo tax tey ma ñëw, xam nga, bind texte pour classe gars yi xaw a kii nii, mais joxuma kenn classe bi, ah ku si gis sa bopp tamit noonu la demee.
Si kon dafa mel ni que classe bi daf leen di may benn niveau quoi. Classe koo xam te ni day tax ngeen am benn niveau bi.
Waaw. Waaw, c'est que ñun moom ñun faay li ñuy wax comme ay faay la ci nit quoi, ay faay la. Ku xool faay yooyu nekk ci yow te yow yaa ngi def rap, nga gis ne faay yooyu mu ngi ci yow, nga jàpp ne yow yaa moom classe bi quoi. Mais jëluñu ko comme jox ko kenn, féetewul féetale wuñ ko kenn. Instant bi nii li ñu bind nii yaa ma gën a naw teg.
Omzo, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Donc dañuy bàyyi nga invité sa gars yi si plateau bi, ñoom ñu ñëw présenté ñoom tamit ñi nga àndal, puisque groupe la.
Waaye ay ca kon ñu bëggee sama gars yi, xës kaalaama defal teew yow.
Bëgg naa dem àjjana mais bëgguma dee. Dunduma kenn teewul bàmmeel def ma kumpa ba tey du simba ceer ci génn mooy ki dund si dee. Am na doole, am na xel, waaye du di si dee. Loo muñ mu jeex, ki muñ te muñul perte na dey. Di muñ di muñ, man dum ko nangul kenn every day. Loo gis si dee, loo gis si sóoru ndam ak paix. Aduna ñi ko sóoru woon def nañ 4 AP même bi guddee du fanaan àll liggéeyu ndey, mais jobal sa bopp moo gën a wóor te moo gën a fay. Yee aduna daa gudd tànk, mënoo daw ba dox ko, waaye sa bàmmeel mënoo daw ba raw ko ni ko yee.
Yeah. C'est comment?
DJ C'est Xës Kalaama from RBG, yeah.
Xës Kalaama From MBG. Présente-toi.
Man la Xës Kalaama from RBG, def musique lépp mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam comme gars yi rek on ni mu fi teg teewal noonu rek bàyyi mooy loolu noonu. Ñun membre lañ si RBG tamit, yaa ma gën a xam, di def musique mooy loolu noonu daal.
Donc
Yeah, waaw, xës nice na trop. Xës moom grand bu cool la, xam nga, grand bu xaat tamit, bu mën a job, mën a freestyle, mun lépp. Bu toogoon sax gars yi dañ naan affaire bi moo gën a cool quoi, noonu la demee.
Si koy dalalaat.
Waaw, Wilson Rhyme DNTN ma niggas, waaw, yàlla ñuy weet fii nii.
Ñaara man kenn te ñett du bëre doole six personnes xajul ci kenn ñàkk nañ laal indi wax ji di bëri takk rajo war du toju leen fenn ki la dàq jotul la lu mu for la lay sànn bëgg nga akara takkal fi ñeme kaani nëbbu feeñ daan naan dafa fekk da nga màndi. RBC ci guerre bi pare def leen néew gis nga sanguinaire yi la ñuy sulu ñee pak ak moo ci fer bi ku koy daggatee jaay ñu gën a dee ñu jëndee ko néew dang ñu gën a màgg jëkk rab jëkk lab te fi doo dab dañ la gën a maat teg lu xat dajal ba fudd toogaat ñëw ci gem bi saltel fépp riskan ci kaw ku ñuy fekk defuñu kilin day seetal tees seen rab dafa ne ñu ñooy kekk wil ñëw na sànni track maa fi man du ego trip may dégg gal seen rap nooy ku bañ dee papa wil wooy ma wooy ma papa wil may jàpp jandi fale jit waxal sa MC ne takk fit pare yom koy gaaw tiit gem bi bari rab caabataat seen carrière du gudd ni placer rabu ënd yóbbu dépannage bu doon pëna ñoom ñëpp a per yee ma niiga di saw daat gaa yëpp xam nga.
Yeah. C'est comment?
C'est Wilson Rhyme Denten.
It's Rhyme.
Waaye maa ngi béggee DJ BNF xam nga. Avant tout tamit may béggee tamit sunu ménagère Abdel xam nga. Waroon na ñëw fii sax mais dafa xaw a occupé quoi. Waaw, di sawdaat tamit On Flow mooy loolu noonu. Di bëggee gaa yëpp daal waa Riz Boy Gang ñëpp maa ngi leen di sawdaat di leen ziar yaa ma gën a nëw parce que affaire bu nice la quoi mooy loolu noonu.
Yeah, kooku mooy DNTN ma niggas, def ndànk teew a noppi. Waaw, gars yi dañuy cool man, dañuy teglu xaat.
Eh lu leer.
Yeah, Yaxi Zo la ñuy dalal fii nii.
Ci
Ki ne fonde balaa taaj ku nekk jël sa kaas jarul tëb di dal ku nekk dégg tër sa saas. C'est que le papa maa ngi taat def vacance dina monter en piso bi laa leen jàpp nekk fokki maa ngi tëj ci kaaf du ma def dara nekk di ci tànn sens ma ëpp sens maa la foog sant Adidas wax ñi may classe xanaa dañoo doof ñi may saf ay góor jigéen xam nga naa la off what's up ma nigga. Voilà. Waaw, maa ngi bëggee gaa yëpp, maa ngi bëggee ñu fi teew ñëpp, affaire yooyu noonu yaa nga noo bon di sawdaat DJ B9 mooy loolu, di bëggee waa Solaire Média yëpp, xam nga di rafetlu invitation bi quoi, mooy loolu noonu. Waaw, maa ngi tudd Yahizo from RBC, xam nga represent Kër Mandaw, yaa nga noo mooy loolu.
Yeah, waaw, kooku mooy Yaxi Zo, mu ngi cool man, kaana la quoi, noonu la demee. Ñu woo Buur Jolof, yaa ma gën a naw.
Est-ce que moo ngi cool? Est-ce que moo ngi cool? Foog MC yi fi nekk boy ni bu bëgg turu rapport bi job ñu bàyyi wu ñu ne la ñu dem toogi nigga Europe du fokkoon cega yëpp la ñuy daxa fi West Ham. Mr Buur Jolof from RBC wala boog yee sama gars yi, big up ñëpp.
Présente-toi.
Di big up onse, xam nga man la Mr Buur Jolof, xam nga from RBC, xam nga di rafetlu invitation bi quoi, nice quoi, mooy loolu.
Yeah, waaw, ñu ngi kontaan bu baax. Kooku mooy Buur Jolof quoi, mooy loolu. Ñu ngi koy bége bu baax. Dañuy woo xat Papito mu ñëw, xam nga yaa ma gën a nëw.
Yaa noonu mag bi lay souligner wax ji bon de mën na dictionnaire topp naa la sax ba gis sa meer ndaka sama saaw naka suriloo dama bëgg a rey suli ma noonu bu mag bi man de sori ma fer bu mag bi ne seen digg meer maa koy keseng keseng ba sa paadu meer jënd sa papa de taf si man noonu bu mag bi wax ma loo si man job rek a fay tax na maa ngi faay jéema la joobi te bàyyi fen wax katu dëgg du bokk ki fen nangu wa joobi te bëgg faj soxla yu bari ak bind sec fu bara di nekk yaay ki koy fekk léwal ak deuxième yaay ki koy teg bëgg doore mel ni bomb ak ceek life bi yombul kon job ak teg léegi te kese di naxul bëy aha léegi te kese di naxul bëy. Waaw, Papito la from RBG, sama gars yi maa ngi bëgg ñëpp di leen ziare. Waaw, di xam wax leen ne kontaan nañ ci invitation bi, mooy loolu noonu. Waaw, di big up ñëpp nag, bëgg ñëpp, hip hop Galsen ñëpp, ñi koy déglu ñi ko déglu, di bëgg waa Kër Mbir nag, parce que lépp loo xamante ni si da nga ko am, avant tout da ngay sant ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkal. Waaw, ñu ngi bëggee ñoom ñëpp di kontaan si ñoom, amuñ seen fay parce que gis nañ jàppale bi nu mu demee, mais Yàlla baax na quoi, nañ gëm ni ñun ñi dañuy dem parce que ay ndaw lañ te en plus li gars yi man nañ ko, bëgg nañ ko, ñu ngi koy jox temps bi ni mu ma waree, mooy loolu noonu. Kontaan nañ bu baax a baax. On sait ñoo itam ñoo ngi kontaan si sa teewaay suñ gars yëpp, mooy loolu noonu, loolu yombul mais bégg nañ la wér quoi.
Oui, yeah, kooku mooy Papito léegi kaset na xole bëy.
Si.
Waaw, loolu leer la. DJ B9 talent bi mi ngi fii de. Ma ni gars yi dañuy job.
Non, man li ma jaaxal mooy sa gars yi ku ñëw gën a am talent quoi, nu mu demee noonu?
Waaw, noonu la demee, gars yi ñëpp xaat, xam nga man buñ toogoon sax man ñoom ñoo may gën a xaat quoi.
Si.
Mais job rek, loolu job la rek. Instant bi talent bi mu ngi fi, rap bi mu ngi fi, mais jàppale bi rek moo des quoi. Ñuy woo waa Kër Mbir gépp ñu ñëw topp suñu ginnaaw, jàppale ñu, ñu def gang staff, ñu jàppale gars yi yóbbu rap bi foo xamante ni foogewuñ ko fi woon, parce que talent bi mu ngi fi. Ku bëgg a xam nag dañuy cons si kanam tuuti MC yëpp dañuy am jàpp, ñooy ñëw seen kaw te dañuy def lu xaat.
Yeah, kon MC si zone bi ah, préparé leen waa RBG ñu ngi ñëw dal seen kaw.
Waaw, non, ñëpp rek, Sénégal ñëpp rek, ñëpp.
Kon waa Sénégal nañ préparé ah, ñoom gars yi ah.
Galsen ñëpp.
Donc maa ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di bëgge sama réalisateur yi ku si mel ni Yàgg Fay, di DG B, DG Babacar, di ziare ñëpp, di bëgge Njàmbe bu baax, sama Ziza moom fu ma dem sama topp la quoi. Di ziare ñëpp, di bëgge Yaadi Kon Diop, Max Fall, Wës bi, di ziar aussi sama yaay depuis Italie, Seynou Samb, maa ngi lay bëggee, lépp lu ma am tey jii yow la quoi. Di ziar sama papa, di bëggee sama mag yi, ñoom Mamrem, ñoom Walti, di ziar ñëpp waa Black Tiger, mention spéciale, première kii bi ba tey ñu jàpp, ñu ngi jàpp te bàyyiwuñu. Donc maa ngi bëggee ñëpp, mbokki internet yi ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Donc on dañ lay jox micro bi pour sa dernière parole.
Yeah, way ñu ngi am contentement bu baax ak mbégte bu rëy rëy rëy, parce que lii moom dafa nekk acte boo xamante ne acte bu nice la, xam nga ñu kontaan si trop ngeen ñëw tey teew fii def benn émission boo xamante ni mun nañ ni ñun ngeen ko defal, mais tamit seen bopp ngeen ko defal, parce que bu réussir tamit ñun ñëpp lay jëriñ quoi. Ñu ngi bég up gaa yëpp, di bég up waa team bi, xam nga ñoom Jéego Sow, ñoom ñëpp dañu jàpp si affaire bi. Théâtre la ñuy def ñoom tamit, mais ñu ngi suñ ginnaaw comme si que ay rappeur lañu, te suñu kii suñu réussir rek moo leen ñor. Di big up tamit rappeur bu nekk ci zone bi, rawatina Ku mel ni grand Jo Memba ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñoom ay borom baax lañ. Chaque jour ñoo ngi ñuy conseil, xam nga, di ñu wax loo xamante ni moo ñu jëmale kanam. Gàlle bi ñu nekk nii tamit, boo ñu fekkee comme si que fi la ñu dëkk te demeewul noonu, mais grand def la lépp moom la. Saa bu ñu soxlaa gàlle bi pour def fi dara, danaan jarul ngeen may tàggu quoi, dem leen def leen lu leen neex ba ci biir rek du ma ko waxee. Loolu nekk loo xamante ni lu nice la trop vraiment. Dëkk bi ñi si nekk bu ñu defoon ni moom, kon ba léegi dégg nañu si kaw a kaw a kaw, parce que moom suñu développe suñu kii rek moo ko ñor. Chaque jour damay laaj fu affaire yi toll, mbaa yéen a ngi góorgóorlu, yoon bi metti na mais gën leen jàpp, xam nga. Di big up tamit suñu manager Abdel, moom teewul mais comme si que teew na, ak Wilson Rayma, moom tamit mi ngi nekk fii ba côté Tamba, fu ne lay dem, mais chaque jour mu ngi gën a dëggal boppam si tim bi. Chaque jour mu ngi laaj fu affaire yi toll te nekku fi, mais comme si que nekk na fi. Répétition sax danaan taalal téléphone bi ma déglu audio yeeg affaire yooyu noonu, te suñ kii rek moo ko ñor. Yàlla baax na, incha Allah daal dina cool quoi.
Gars yi, ñu ngi leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox dig daje seen beneen émission, si beneen numéro ak beneen rappeur, incha Allah. Donc ngeen di ziar.
Dawal 5% yi kon romb naa leen bu yàgg yàgg te si boo leen danga waari yaa te si boo leen.